Communication traditionnelle. Waaw, moo génn àdduna léegi, Abdou Aziz Maam Fama. Papa yi, photo baa ngi noonu. Wax dëgg Yàlla, ñu mu nekk aw tiis bu méttee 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 dal ci kaw Sénégal ak ci monde culture communication. Wax dëgg Yàlla, man góor gi dama yëgul tawatam fenn sax. Xaj na dinañu topp xibaar yi pour mën a xam ci yenn anam la génne àdduna. Wax dëgg Yàlla, mais day na waar lool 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 lool. Information bi léegi léegi la ñu ko vérifier daal, ba gis ne dëgg la, mu nekk lu metti. Ma bàyyi leen ngeen jaale ko, ñu soog a tàggatoo, wax dëgg Yàlla.
Ñu ko ñaanal Yàlla, Yàlla yërëm ko, Yàlla xaare ko àjjana yu gën a kawe ci barke Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Njabootam tamit, yal na leen Yàlla teg loxo. Nekk na lu metti, lu bette aussi, parce que défilé wu ma ba gis photoom ñu annoncé feebaram wala dara, dégguma ko tamit. Nekk na lu metti.
Ndeysaan, Abdou Aziz Mbaye de nit la ku baax la woon, koo xam ne jàmbaar la woon tamit ci tarixa bi, ëttu Seydi Hadji Malick. Wax dëgg Yàlla, nit koo xam ne foo ko fekk lu rafet lay wax. Nit koo xam ne koo ko fekk ndeysaan lu baax lay wax. Nit woon ku baax la woon, koo xam ne jàmbaar la. Abdou Aziz, ñu ngi koy jaale ay mbokkam yépp, Yàlla suuf oyof ci kawam, mu dëddoo leen ak jàmm ak salaam. Nit ku baax la woon, koo xam ne nitu diine la woon, nit la koo xam ne ku Sénégal ñépp ndeysaan bëggoon, ku Sénégal yépp fonkoon la woon. Abdou Aziz Mbaye, ñu ngi koy jaale bu baax a baax ay mbokkam, dëgg Yàlla ko ma saw.
Mi ngi noonu, di ko jaale waa Tiwaawan yépp, foofu laay jiite, di ko jaale soxnaam bu baax a baax a baax, maam Fama Samb, parce que yaayam maam Fama la, waaye soxnaam it maam Fama la. Di ko jaale mbokkam yi ñuy dëkkal ngaay bu baax a baax a baax a baax a baax. Tey géwal am na naqar, amati na naqar, macha Allah. Muy nit ku baax a baax a baax, bala nga koo xam nga fekk ko këram Tiwaawan. Man xamewuma ko fii, Tiwaawan laa ko xamee, ndax soxnaam, wax dëgg Yàlla, sama xarit bi may àndal cousinam la. Donc muy ñuy ay nit ñu baax a baax a baax a baax. Abdou Aziz nag, kenn déggul tonton Abdou Aziz, kenn déggul benn yoon feebaram, kenn déggul benn yoon tawatam. Dund na ci sutura, dem na ci sutura. Yàlla na ko Yàlla suturaal, Yàlla may ko aljana ginnaaw ba kanam mu xeppee jee barsàq Cheikh Ahmed Tidiane. Yàlla na ko Seydi Hadji Malick teeru, Yàlla na ko teg ko ci loxo sang bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla na dëkkaaleeg Seydi Aboubacar Sy mi mu bëggoon ci biir xolam. Di ko jaale ñëpp bu baax a baax, di ko jaale waa TFM bu baax a baax a baax a baax, ndax nag ku ne Abdou Aziz Mame Fama ne Alaaji Mansour Mbaye, ku ne Abdou Aziz Mame Fama ni TFM, ku ne Abdou Aziz Mame Fama ni Sénégal communicateur traditionnel yi. Kenn mësu koo dégg ci lu ñaaw, kenn mësu koo dégg ci mu wax lu ñaaw wala mu def lu ñaaw. Te li ñuy xaar ci géwél, yaakaar naa ni gisoon nañ ko ci moom. Kon Yàlla na suuf oyof ci kawam, Yàlla na ko malaaka yërmande teeru, Yàlla bu mu gis dara lu mu ragal.
Ngom Taalif.
Waaw, vraiment.
Abdou Aziz mii de, wax dëgg Yàlla moom.
Bette na lool.
Bi mu jógee fële sax, ndeysaan, ci lañ ko gëj a dégg, mooy bi ñu ko woowee noonu doon ko auditionné, ndeysaan, te mu fayoon xaalis bi ba génn def dekk man seetoon na naa.
Booba laa gëj am ay nouvelles sax.
Wallaay, boobu laa
déggatuñ ko ci dara. Nan ko
As gor kenn moom attanu.
Yal na ko Yàlla jéggal, yërëm ko te xaare ko àjjana. Ñu ngi ñaan suñu borom moom mi nga xam ne ni ñun ñi fi des du sunu njàmbaar, waaye ñi dem du seen yaafus. Yal na ko Yàlla yërëm, jéggal ko te xaare ko àjjana. Waaye nag ñu ngi koy jaale mbooleem ñi nga xam ne tradition communicateur traditionnel lañ. Buñ ci tuddee ku mel ni Bécaye Mbaye, day daal di mati lépp, wala El Hadj Mansour Mbaye. Média yi tamit, ku nekk xam ne digganteem Walfadjri la ko ñi xamee.
Régisseur bi lu ko dal.
Ba tey jii TFM ak fu ne jaar na fa.
Papa Sané.
Waaw, yal na ko Yàlla yërëm, loolu lañ ko ñaan. Waaye daal wax nañ Sénégal vraiment pertaat nañ tey jii keneen daal koo xam ne ku ràññeeku woon leen ci doomi réew mi.
D'accord. Alors ma bàyyi leen ngeen tàggatoo. Kon wax dëgg Yàlla, di ko ñaanal rek suñu borom yërëm ko, xare ko àjjana. Voilà, metti na. Donc mi ngi noonu, information la bu ñu dikkal léegi-léegi ci information bi. Abdou Aziz Mame Fama, ñu ngi koy jaal njabootam yëpp, di ko jaal famille mi. Jërë ngeen jëfati ñu doon seetaan émission bi yëpp, gërëm nañu leen, sant leen. Ayca.
Bon, di tàggoo rek. Di jaajëfal ñi ma bokk leen plateau bi yëpp. Di leen ñaanal jàmm bu baax a baax, di ñaan suñu borom def jàmm ci réew mi tey ak ëllëg. Waaye Bamba, di siyaar ñi nga xam ne ñu ngi doon ànd ak ñun internet yi, ku mel ni Kumba Faye. Kumba, ñu ngi lay kontaane bu baax, Magay Cissé, Daba Diop, yéen ñi nga xam ne yëpp yéen a ngi ànd ak ñoom, ba ci Penda Diop, Penda Diop ak Daba Diop, waaye Mamadou Diop duñ ko fàtte mukk. Bamba, di siyaar ñi nga xam ne ñu ngi nuy seetaan, di ñu bàyyi xel ci bitim réew, Fatou Fall Balago, ah maman Ami Ndiaye, nu ñu koy waxee sax, sama jarbaat maman Awa Mbuub, Fama Kase. Fama, maa ngi lay kontaane bu baax a baax, borom Saloum ngin gi neew. Di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi doon seetaan. Bamba, di jaajëfal Mamadou Sané mi nekkoon ci registre bi.
Jërëjëfati Aïcha, maa xadi tàggatoo.
Waaw, di kontaan ci li ma ñëwaat ci plateau bi, di leen remercier yéen ñëpp encore une fois ci dalal bi. Fii laa leen def. Duma fàtte nuyuwaat ki nga xam ne mooy Fina, moo jaar ci perruque bi tey, Fination Air. Numéro mi ngi nekk 77 378 21 10. Mi ngi nekkee nag Golf Cité Nations Unies. Nee naa leen perruque bu baax boo leen ko bëggee, seeti leen Fina. Rawatina moom bu la jaayee ba pare, daf lay defaral confection de perruque bu macha Allah. Aussi am na livraison à tout moment, bu ngeen ko soxlaa mu ngeen ko contacter.
Merci beaucoup, jërëjëfati.
Moo def nii.
Amina, vas-y.
Mi ngi noonu Bamba, macha Allah, waaye di bég bu baax a baax a baax ci bokkaat ak yéen plateau. Waaye itam ci damay des ci dese ba tey, ndax tey sama jabar man boo xam ne sama frère, sama grand frère Amadou Fall, soxnaam papam dafa wàññeeku Touba, muy Mati Gueye, koo xam ne man mii maay njëkkeem ban ko muuree jëlee ko Touba, man mii maa ko wàcce dugal ko néegam ngaay suñu kër.
Ñu la koy jaale.
Mi ngi noonu, tey jii heure bii Touba la ma waroon a fekk. Semaine passée bi mu ñëwee ñuy seeti papam principal, ndeysaan, muy tonton Ablaye Gueye, muy nit bu baax, nit bu diiñ, nit bu responsable, nit bu bëgg njaboot. Naam bi doomam sëy sëy suñu kër ak léegi yàggul noonu, mais xamuñu ci moom daray ñàkk fayda, xamuñu ci moom daray manqué. Mi ngi sëyloo doomam, yàlla na aljana di këram, yàlla na ko Serigne Touba mi mu bëggoon yaakaar ko teeru, teg ko ci loxo Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mati, maa ngi lay ñaanal xolu muñ bu baax a baax baax, ndax li la dal dal na ma yàggul dara. Kon donc xam naa métit bi fu mu toll, ñàkk bàyyi dafa métti, waaye nag Gueye Ndioro muñal. Lii ma lay wax tey jii, bëggoon naa la ko wax ci ngénte, wala bëggoon naa la ko wax ci uufal la Serigne Saliou wala seex yi toog di ko tudd wax la ko foofu, mais lii la ko suñu borom dogalee. Yàlla na la yàlla mooy xolu muñ, defoo fi dëli, respecté nga ñu, fonk nga ñu, teg nga ñu sa place. Man mii nga xam ne maa la muuroon dugal ci sa néeg, respecté nga ma. Heure bu ma demee ngaay fu nàpp rafet nga génn teg, fu parfum génn. Man la ñun duñu njëkkee yoo xam ne dañuy xaar jabar ci ay nga ñuy defal, parce que ñun au contraire dañuy xool suñu jabaru frère lan la manqué ñu koy defal, mais ñun xaaruñu dara ci jabaru càmmiñ lu dul respecté ñu, nga fonk ñu, respectel ñu suñu waajur yi, am sutura, parce que jéeg buy sëy dañ cee soxla sutura, jéeg buy sëy dañ cee soxla gàtt tànk, gàtt làmmiñ, bañ a tas kër jàmbur. Te loolu yépp Gueye Ndioro defoo ko. Yàlla na sa jàmm yàgg, sa yàlla sa baay bi yàlla na la dëddoo jàmm. Na koy maa ngi leen koy jaale bu baax a baax a baax. Sa teraanga manqué wul benn yoon ci man. Maa ngi koy wax li may wax ni maa ngi koy waxaaleel famille bi yëpp, doore ko ci sama mag ceeg kañang Amadou Fall, maa ngi la koy jaale bu baax a baax a baax. Almu sama jigéen, sama mag ji, su ma sañoon dara lu metti du dal sa soxna si, parce que nag wax dëgg yàlla nga yëg ko nga bañ koo yëg, mi ngi sëy, mi ngi sëy normalement. Mati, ñu ngi lay jaale bu baax a baax a baax à travers ma voix, famille bi yëpp ñu ngi la koy jaale. Tey jii nag maa ngi jéggalu ci ñàkk a ñëw bi, ndax heure bii Touba la ma waroon a fekk. Xam nga ni koo xam ne man maay sa premier njëkke, wax dëgg yàlla, ah sa baay génn àdduna maa fa waroon a jiitu, mais xat-xate ak liggéey bi moo tax. Mais incha allahu rabbi dinaa ñëw ba Touba jaale si la. Maa ngi lay jaale bu baax a baax a baax. Massa Gueye Ndioro, massa naan li la dal metti na lool. Leen soxla ci jéeg yépp mi ngi ci yow. Am nga sutura, toog nga di sëy normalement, génnoo di ñu weer, tasoo suñu kër, macha Allah. Yàlla na sa jàmm yàgg, sa baay bi yàlla na dundoo jàmm. Di gërëm bu baax a baax abali coiffure, sama rakk ji Sakho Elimane simpatati na greffage yi. Waaye Dabish boroom fële cité Aline Sow, gis naa perruque yi ngoone, kooku dinaa la booleeg moom, def ko lu baax la. Tey damaa xëy mu ma Amina maa lay jox perruque, wallahi azim, yónnee ma ñaari perruque boole ci pompe greffage, te joxuma ko ñaar dërëm. Ma ne ko Dabish waa lii ñaata la? Mu ne ma déedéet, damay def promo temps yi, defal ma publicité. Muy lu rëy ci man, wax dëgg yàlla kontaan naa bu baax a baax. Xam naa ne bis bu ma ko takkee incha Allah mardi dinaa la ci defal publicité bu baax a baax a baax. Petite tête yëpp a rafet, frisé yi rafet na, coupe carré yi rafet na, kontaan nañ. Dabish boroom cité Aline Sow, kontaan naa ci yow bu baax a baax. Abalim coiffure sama rakk ji, yow it simpat nga perruque yi ba mu wàcc ba mu mel ni karawul ak bég naa. Ay ca.
Allez Ngoné, mu bàyyi la nga tàggatoo.
Di bëggee ñëpp ñoo xam ne ñooy.